Inondation yi ba léegi mi ngi ci diwaanu Njaaréem, def fi nag ay dégâts yu bëri, rawati ci fi nga xamante ni mooy quartier Cheikh Anta, quartier tamit bi gën a raw mu Kër Baye Laay. Foofu kër yu bëri ba léegi ñoo ngi ci mënd bi, ba waraloon ki nga xamante ni mooy DG de l'AEME di Saër Diop mu indi nag ay ndimbal dund di ab ceeb ba kaa jagleel askan wi. Du Moustapha Mbengue.
Depuis ba mbas mi tàmbalee ba tey, ñi ngi masawu ñi nga xamante ne bii dañu loru ci mbënd mi, dañu mooy sinistré yi. Wax dëgg, mu teewoon fi def premier soutien en tant que doomu quartier bi. Wax dëgg, kenn jiitu ko fi, mu def li mu fi waroon def. Ah, dellusiwaat, xam ne ndox maa ngi ci biir kër yi. Wax dëgg Yàlla, mu indi fi moto pompe, indi fi gasoil ak tout ça pour ñu vider ndox mi, génn ko ci kër yi. Waaye xam na ne loolu doyul, ndax it doomu aadama moom wàllu dund dafa bokk ci moom. Mun a xaaral ma ñëw jàppale leen ci. Wax dëgg Yàlla, def ci kéem kàttanam.
Ku mel ni Suntu Karité, moom nee na taxawaay bu rafet bi nga xamante ni DG de l'AEME de Saër Diop noonu la ci taxawee.
Di sant Saër Diop, di ko gërëm, Jóoba Juba, di maa ngi koy ñaanal fu mu ne foofu la rek, foofu laay borom xolu or la, Jóoba Juba boo.
Askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci mënd bi rafetlu ko trop. Maam Anta Gueye dëkk Kër Baye Laay Gueye moo ngi seede kàddu yu rafet jëmale ko ci DG Saër Diop.
Wax dëgg Yàlla, li mu def bari na ñoo xam ne ay leader la ñu fi dëkk, kenn defu ko, mel na moom rek moo ko fi def. Mel na moom moo dugg ci kër yi, moo jàppale askan wi, moo jënd moto yi pour ñu pompe ndox mi, jëndaat dund pour ñu indi defaraat tamit. Wax dëgg Yàlla, jàkkay Baay Laay ji man waxee surtout Baay Laay laa 500 000 barki démb ak 5 tonne ciment sama loxo dañ ko teg mu ñëw fa mu def ko fa tamit, rafet la ko trop nag, ndax amuñu tamit kenn ku dul Saër. Di ko ñaanal nag ñaan goo xam ne amut àpp, Yàlla na yen bi oyof toy nag ci boppam, ndax président moom su ma sañoon moom Saër suba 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 doon président. Loolu rek laay ñaan Yàlla fu ma toll, ndax xam naa ni yor na jàppale askan wi, bëgg na ko te mi ngi koy def.
Waaye waa Kër Baye Laay yemuñu ci loolu. Adama Tambédou nee na même bu weesoo mënd bi, Saër Diop mosu naa fàtte ci lépp lu mën a xew.
Ñoo ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla yokk at mu ne suukaru koor si day ñëw. Bi yëf yi nga xam ne moo lëmbee ci réew mi, bu ñëwee eau de Javel bi ñëw, suukaru koor duñu ko fàtte, lu xew duñu fàtte.